Gis na lépp, incha Allah dinaa fa ñëw ci jàmm. Ñu ñëwaat ba tey rek suñu mbokk jigéen ñi rek. Jigéen moom kenn xamewu ko leneen lu may nekk ci lu baax, sax ci lu baax. Jëw yi nag ngeen gën koo wàññi, wax loo xamante ne seen yoon nekku ci ngeen gën koo wàññi. Xamul sax wàññi ngeen bàyyi ko, ndax jëw moom dalay wàññi say tuyaaba rek. Waxit lu sa yoon nekku it dalay dugal ci ay problème rek. Mu ne ni su li ñu war a wax te war koo def rek mooy li nga xam ne ni moom moo war a nekk suñu biir kër yi, li nga xam ne moo ne suñu biir kër yi, loolu rek doy nañu wax. Ndax boo xëyee da ngay nekk ci kër gi di kurti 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 kurti, loolu rek jar na, doy na sëkk ay wax. Li ngay def ci war a li la war a war ci sa biir kër, loolu buñ ko sàlloore defe naa duñ dugg ci lu suñu yoon nekkul, duñu def loo xamante ne ni ku ñu ca fekk dañu ci yedd. Ma leen di ñaaxaar rek nag, di leen baluwaat àq yéen sama mbokk jigéen ñi, ndax li may wax nii ci yéen waxuma ko pour lenn, waaye dama bëgg rek ñu gën a defaraat suñu toogaay, gën a rafetal suñuy jikko yi, ndax jikko yu rafet moom moo ñu tax a jóg. Kon boog suñu jikko yi dafa war a rafet ba nga xam ne ni foo yëkkatee sa baat rek ñu xam ne yow kàddu gi nga wax kàddu gu rafet la. Foo toogee rek boo jógee ñu xam ne kii toogaayam toogaay bu rafet la. Kon suñu mbokk jigéen ñi ñu ngi leen di dellowaat njukkal bu baax a baax a baax a baax ci weeru koor gi, di leen ci ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal. Di wax ne it ñun jigéen ñi amuñu lu may suñuy bopp, amuñu lu may suñu kër yi. Kon boog kër yi nañ ko defar ba mu baax, rafetal ko mu rafet, ndax booy woor bëgg nga boo ndogoo nga toog fu set, jàkkaarloog yu set, jàkkaarloog bagage yu baax, sa xol mën a sedd, sa xolu waa kër mën a sedd. Defe naa ne loolu jigéen ñi loolu am solo la ci li ma andi woon tey jii pour ñaax leen ko, ndax ñu gën a defaruwaat rek, gën a defar ba mu baax rek. Waaw, ndax man comme li ma wax sànq rek, li ma dem bi surface yi ma dugg yëpp, grande surface yi ma dugg yëpp, la ma fa gis, xam naa ne sama mbokk jigéen ñi tooguñu te fas yéene nañ koo téye ak seeni loxo nag, defar lépp ba mu aw yoon, defar yëpp ba mu tegu ci yoon. Waaw, ndax woor ba ngoon nag wax dëgg Yàlla boo sañoon lu rafet rek ngay gis, boo sañoon lu am solo rek ngay gis. Kalaasu Moj Jóob gi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ak lëz yi, day jaadu bu ndogu jotee ngeen tegal leen hors d'œuvre yu baax a baax a baax yoo xamante ne nii ak jus yu baax ñu mën ci faj mar yeeg ñoom seen. Ku ci mel ni kii nag moom Moj Jóob moom tegal ko supp bu baax rek, supp bu baax a baax a baax, mu ñëw rek ndogoo ko. Ko defee biir bi daal di mën a ubbeeku, mën a faj ay aajoom. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay, di ñaan Yàlla bu fekkente ne wax naa fi lenn loo xamante ne ni awut yoon rek, ngeen xam ne ci man la, maa ngi koy jéggalu. Bu dee lu baax nit nga xam ne rek loolu laa ci jublu woon, pour ñu nekk ci li ñu war a nekk rek. Di nuyuwaat képp koo xamante ne yaa ngi déglu rajo bi, ñu lay nuyu di la ziar, di leen jox seen yéeguwaay. Di ñaan nag émission bi ñu teewaat ko ci, ñu ñëwaat ci beneen émission ak ci beneen waxtaan ci biir koor gi.
وأصلح الباب